Ñëpp fii laay tàmbale ngeen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne fii ci réew mi lépp lu waay di defati nay leer nañ. Yëgle kaay bi ni ma ki nga xam ni ab jarbaatama faatu woon ca Njaare, mu daal di ko patam patamee, gaawantu yàkkamti daal di koo suul. Turbine yëgle kaay ni ma moo taxit de jarbaatam bu jigéen bii mu daal di gaawantu yàkkamti suul, musiba mbaama kumba dëgg ko ca mujj dal, ndax dañ koo daal di denc yóbbu ko ca prison ba, te mu ca war a def defu ca dara. Yëgle kaay bi ne tax ñu yóbbu ko ca ndugu si, waaye jarbaat bi faatu mu mel ni ku tiim mala rek, gaawantu laa la wax daal di koo suul. Ci réew ma askanu sunu gaal gi ni jigéen ñi di faatoo moom yéeme na te doy waar rek. Geneen jigéen nga nga xamante ni moo faatu, kooko Farmata Ibrahima lii lay wuyoo. Thiès Info yëgle kaay ni ma ab directrice wu école la woon. Yëgle kaay bii di Libération di kàtt ak ñun bu baax a baax ci la enquête ba wax moom Farmata Ibrahima lii mii nga xamante ni mi ngi daal di réeroon ay mbokkam ni ki le 19 septembre gii ñu génn, moo ne ay mbokkam wër nañu ko ba sonn de. Yëgle kaay bi ni ma ba mujj faatoo nii faatu bu doy waar bu yéeme bi lee, laata nit ñi di ko gis sax day moom day demoon na sax ba commencé décomposé wu, maanaam commencé yàqu. Roxo boobee nga xamante ni moom la Thiès Info yëgle kaay fësal, fa la nu fekk ab néewam. Yëgle kaay bi ni ma ca ginnaaw poulailler boobee day fa la nekkoon laa la wax ba commencé décomposé wu. Ci lii ca dëgg dëgg mbir mi doy na waar. Moo jigéen ñi faatu ci réew mi, ana lan mooy solution bi lee? Lii kenn xamul lu muy nirool. Violé nanu, jàpp nanu, rey nanu, fekk nan ko mu dee rek ngay dégg. Lanu dégg ca Laas yéene kaay day yéeme na te doy waar. Ma ni sëfoorub Dakar Dem Dikk bii day borom 3D, yëgle kaay bi ne li mu def jabar jee doy waar. Ah, moo lii nay laam ñàkk lu mu joxe la. Yëgle kaay bi ni ma dépasse de la ko jabar ji doon laaj, mu jàpp ko wulli ko wulle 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 wulli ba mu ni wëlee njaay. Da ngay seet li rek. Yëgle kaay bi ni ma dóor na ko, matt na ko, xoj na ko, bàyyiwul dara ci laaj dépense gu ko jabar ji doon laaj dépense dong. Waaye yow ndax coow li laajum dépense dong la moo ndax nay la mbir mi daal doy na waar. Ëpp na tool. Le Quotidien yëgle kaay ni ma yéy yéy yéy, lii de musiba mbaaba kumba dëgg la. Ma ne ña nga xamante ne ñoo yor sunum ndoxum réew mi day di waa SONES, yëgle kaay bi ne fees dell. Ma ne inoon nañ taal nañuy bor. Le Quotidien yëgle kaay ne waa ndax est-ce que sax duñu dem bay contrôler fa nga xamante ni moo di ca Touba di leen fay lum ndox nay leer. Du samay kàddu, kàddu yëgle kaay bi la. Touba kenn umpalewul ni duñu fayum ndox ba fii may wax ak yow de kenn du fa fay ndox. Est-ce que yéen ñi nga xamante ni yéen na ci réseaux sociaux yi dagg saaga, yëgle kaay bi ne ndox du bàyyi yoonam. Ñi nga xam ne ñoo di takk der yi de ñoo ngi seen kaw de. Ma ni seetlu leen bu baax a baax li ngeen di wax ci réseaux sociaux yi. Njiitum réew président Macky Sall ne ku fi wéet sab ruq laa wax, jàkkaarloog sab jumtukaay di sab xalare, toog di saaga ka dagg ne ci réseaux sociaux yi di tooñ, ma ne jàppal ni des na la wër te itam dinañ la fexee toog loxo de. Ñoom ñi dey di waa ONU, yëglekaay bi di enquête ni ma njiitum réew mi président Macky Sall mayu leen dara, taakale la leen def laa la wax, dox seen kaw wax ak ñoom ni leen kat yéen ñi nga xamante ni yéenay dox ngànk li nga xamante ni moo di jàmm ji war a am ci Afrique gi lee, gis ñu ci dara dara dara. Revue de presse du jour a ko xamle, xeex bi nga xamante ni moom la ñuy xeex ci wàllum jàmm ak salaam ci Afrique gi lee, muy mel ni ñoom dañ koo tëlee. Solo yëglekaay ni ma moom kay sàlli ngaari mayul dara waa ONU, nee na leen yéen lan la, lan moo xew, lu tax ngeen tële jàmm ji ci Afrique gi lee, te at mu Yàlla sàkk laa la wax di leen yëkkati lu toll ci 7 milliards de dollars jox leen ngir ngeen di amal ay opération ngir jàmm mën a am ci Afrique gi lee, waaye dara furaas daal xëddeen, gis ñu lenn, benn changement amu ci. Moom njiitum réew mi ne waa ONU xam nga lu ñu soxla, ñu na résultat képp dong la ñu soxla, ginnaaw ba mu xeexee jafe-jafe yi nga xam ni moom la réseaux sociaux yi yees yi di indi ci réewum Sénégal gi lee. Jàmm daal lañ fi soxla. Ka bëgg jàmm ca Sicap Mbao ca jumaa joojee, yëglekaay bi ni ma kooku procureur lay wuyoo, moom day jóg na taxaw ne mbir mi day dama koy jël en main laa la wax. Képp koo xamante ni tax nga ca coow loolee amoon ca jumaa joojee nekk ca Sicap Mbao, moo yow coow la ay ŋàbbi sees di ko wéerante jot na ca am di ci réew mi fii la toll de. Yëglekaay bi di L'Observateur ni ma ki nga xamante ni moo di Olivier mi ñu doon dégg ci coow naan moom ci jëmi boppam moo doon tëddee ñi nga xamante ni ñoo di xale Dakar Sacré-Cœur ya, moom yëkkati na ay kàddu ne mbir mi daf ma naqari lool, te li ma ci gën a naqari moo di xale Dakar Sacré-Cœur yi ñu ci dugal. Wax naa itam ci li nga xamante ni moo di 2 ati kasoom ya. Yëglekaay bi ni ma moom ne moom góor dëgg la tigi, bu ko kenn neeti borom ñaari tur, nee na du homosexuel, du góor jigéen, waaye lu ci am ba des daal moom li mbir yéeme na, doy na war, ëpp na tool. Sunu réew mi bu doon tool la, liñ fi war a ji ci xaalis di ay financement, yëglekaay bi ni ma toll na ci 645 milliards ci dépense. Yëglekaay bi ni ma de personnel ministère, wàllum éducation nationale, pétrole, wàllum mbay mi. Yëglekaay bi ne bàyyul dara, ñaani duñu bàyyi dara mu jàll ci réew mi, rawatina foofee nga xam ni moo di ca assemblée. Bés bi Le Jour yëglekaay ni ma ñooña waa Yewwi Askan Wi lay wuyoo, ñoom day ña ngay dagaa nag réclamer ay loi de règlement. Est-ce que ña nga xamante ne ñoo war a waaxu wuti foofee nga xam ni moo di ca Qatar ca Coupe du monde bay? Vox Populi yëglekaay ni ma toll nañ ci 327 personnes. Waaw, 327 nit de ñoo war a gunge ñi nga xam ne ñoo di Lions yi. Yëglekaay bi ni ma ca dëgg-dëgg ñu yëkkati lu tolloo 14 milliards fa séene koo teg seen loxo ngir nu sori lool, waaye jël sax ndam li moom la ñuy téewoo de. Stade yëglekaay ni ma mooy bëgg-bëggu gaynde yi, waaye daal 14 milliards ma nga seen ginnaaw ñi nekk ci ginnaaw Papa Sow ak Siteu. Yëglekaay bi ne ni ki tey ji lañ leen fa séene gunge ñu amal seenu face à face. Eew waay, fa séene jàkkaarloo xas Sante ku ne wax la nga xamante ni jàpp nga ni moo lay may ndam. Lu ci am ba des daal, ñoom ñaar kenn nanguwuta wàcca moroom ma kàddu ga. Ca dëgg dëgg, kuy wër combat bu neex, xaaral 6 novembre diggante Papa Sow ak Siteu. Raag ba naaw, bëre ba naaw ci bi combat. Ngoog ñoo ko déggandoo si laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg déggandoo, yéen ñi nga xamante ni ni ngi teewlu revue de presse bi en direct fii ci Thiès Info. Ñu jaajëfal leen, jox leen seen wàccuwaay. Saa su nekk rek ngeen koy àndee ak ñun. Ñu daal leen di bëgg bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, di leen kontaane itam, di leen wax ne namoon nañu leen. Waaw, di jaajëfal nag bu baax a baax ki nga xamante ne moo ñu jàppal tànk ni ki démb, kooku Malick Sarr Guèye lay wuyoo, di borom baax, macha Allah. Ñu kontaan ci moom, dellu bég ci moom bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla am amal na liggéey bi comme ni mu waree. Ay ca mi ngi noonu, ñu kontaan ci képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu fii ci Thiès Info, foo mën a ne ci biir réew bi ti réew. Kafe gi des koy xelli, nee naa leen dañ koy naan ba simbu leexu. Ay ca mi ngi noonu, di bigee bu baax a baax a baax a baax ki nga xamante ne moom moo di Umar Jaxate, Seydina Umar sama xarit bi, maa ngi koy bigee. Ma bigee Géey, maa ngi lay bigee, di bigee Aboubacar Dabo. Seydina Umar Jaxate moom rak la ci Sidi Jaxate, waaye sama xarit la, loolu la Yàlla dogal. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Cheikh Omar Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ma bigee gi di ni bigee bu baax a baax Jibi Sow, maa ngi nuyu Mbay Kan, Mbay Kan maa ngi koy bigee bu baax a baax. Mor Seck maa ngi koy bigee, ah, maa ngi koy bigee bu baax. Mor, noo def? Mbaa am nga jàmm? Indi na leçon du jour de, nee na il faut apprendre à se taire devant les gens qui n'acceptent pas la vérité ak li nga xamante ne moo di sincérité. Gis nga, boo jàkkaarloo ñoo xamante ni mun noo accepter, mun noo nangu dëgg ak sincérité, lan moo la war? Mooy noppi rek, am jàmm. Mi ngoog. Ayca, merci beaucoup Mor Seck, kontaan nañ. Dame Kunta, jërëjëf. Ah, jibi bu baax a baax, jibi baax, di nuyu bu baax a baax Yaya Sow, di nuyu Ousmane Dramé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu bu baax a baax a baax Omar Diallo, Baye Cheikh Faye, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu en direct ci Thiès Info, foo mën ne ci biir réew, biti réew, maa ngi kaa biggi, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax a baax. Nuyu naa bu baax a baax Mbay Jonn, kooku sama jarbaat la. Di nuyu nag borom italiano, sama jigéen Naar Njaay, ah, maa ngi koy biggi, jox ko wàcc waayam, kontaan na ko ni ko bigge naa la bu baax a baax a baax a baax. Di waajal rek anniversaire Mouhamadou Mansour Ndoye niki le 28 octobre, kooku mooy l'homme du 28 octobre. Ñu ngi kaa jaajëfal bu baax a baax, di ko waaj, di bëgg képp koo xam ne yaa ngi ciy italiano, sama xarit ya fa nekk yëpp, bàyyuma kenn. Serigne Seydou Ndour, maa ngi kaa nuyu, di bëgg bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ki nga xamante ni moom moo di Nourul Bachir, kooku sama waay la, ay parfum lay jaay. Bëgg naa ñëpp, bàyyuma kenn. Bàyyi Gueye café, kenn du yow ci réew mi, café gaa ngoog nan ko gux, macha Allah. Di bëggee waa Thiès kaay, waa Nasru, kenn du ñoom ci man, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Ah, ñoom samay waay lan, faaw ma bëgg leen. Bëggee waa Gosaas, waa Dangu Lebu, ñooñu samay waay lan, faaw ma bëgg leen. Bëggee bu baax a baax a baax waa Kaolack Ndangaan, waa Pirup Ndëri, Matam, Ziguinchor, Ziguinchor. Maître Kouyaté, bëgg naa la, jox la sa wàccuwaay. Bëggee maire de la commune de Gossas, Adama Diallo, maire Touba Toul, monsieur Amath Dieye, bëgg naa ko bu baax a baax. Pir ca kanam président ba, kooko sama rakk la, Jaga Njaay, maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Bëggee képp ku ñuy teewlu, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou Mbacké. Mbokk yi, ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.